TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tey jiital ci nuyoo bi al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, di ziar bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moom moo nekk suñu ginnaaw, di Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye di ziar kilifa yi nga xam ñëpp ñoo nekk ci biir jotaay bi. Xam naa di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Bachir mu yóbbaale ñëpp rek. Tey nag ñu daje woon fii ci Touba Gare mu ndaw, ci daaray Serigne Maam Ibrahima Mbacke, di kenn ci jàngalekat yi nga xam ni suñ sañcu dëkk bi ci wàllum jàngale alxuraan, bokk na ci ñi ci gën a siiw. Ay jàmbaar jaar fii ñu bëri, mais naa wax ni ñi toog ñëpp, ñi tax ñu teew fi lool rek moom moo tax ñu teew fi. Waaye it ñu nekk ci wàccaay wu am solo woo xam ni waxtu wi mu tollanteel te mu laaj ko rek ci la ñëwee, mooy tagum xeer yeesalaat daara ji. Xam naa ci tënk ci ngir njëkkante waxtu wi rek, ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Cheikh na Mbacke Abdoul Wadoud, mu woote te leeral tuuti ci liggéey bi. Buñ paree, incha Allah, ñu jël ko jox ko sëñ Amdi, mu wax ci kàddu njabootu sëñ Maam Ibrahim gi. Buñ paree, ñu woo sëñ Iliman Lo, mu wax ci kàddu ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji te jaaroon fii it. Buñ paree, ñu jox al imaam sëñ Mbacke Abdourahman, mu tëjal ñu jotaay bi ba bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal tagum xeer bi. Xam naa ci kanam tuuti, incha Allah, des na ci dikk.
Ndax lu ci waay def rek, sa bopp nga ko defal, ndax maam yi boobu ñëpp la fi nekkaloon, ñëpp la fi ne, lislaam la fi nekkaloon. Kon nag lépp lu nu woote ci moom rek, ku ci war a ku ci mën a jëf ku nekk, boo ci jëfee doo ko réccu. Dina gën jëf. Yàlla yéene ji àgg ci dara Sëñ Tuubaa, rafet na lool.
Noo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen xamal li waral jotaay bii. Noo ngi fii ci kër sëriñ Maam Ibrahim Mbàkke, moom sëriñ Mat Jee, tañ gënoon koo xamee ci sëriñ Maam. Mu doonoon jàngalkat alxuraan bu mag a mag, te Yàlla barkeel ab liggéeyam it. Mu jàngal ñu baree bari, mokkaloo alxuraan ñu baree bari. Jàngal na ñoo xam ne mat nanu ay wayjur nun ñii. Jàngal nun ñii, jàngal ñoo xam ne it nun ñii xaw nan leen a mat ay wayjur. Loolu day wane ne kon lim jàngale yàgg na. Ma nga ko tàmbalee ca ndigal, àggalee ko fii nu toog nii, ba nim génnee àddina day jàngale. Ñim jàngal nag, ñu toog ba jëmmi jamono, am ci ñu gis ne kat jaadu na nu delloo ko njukkal. Te delloo njukkal gi ëpp solo nag mooy taal boobu mu taaloon, di taalu jàng alxuraanul karim, nu fexe ba taal boobu bañ a fay sax te gën a dëppoo ak jamono. Bu ko defee kon fu mu ba àddina tukki, tuyaaba di ko fekk fa mu nekk. Jàpp naa ne loolu mooy li ëpp solo ci delloo ko njukkal. Ba taxoon ñu dajaloo di waxtaan, di dajale ci li ñu am, ba jëmmi jamono nag nu wax ko sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalix mi nga xam ne mooy kilifa ak njabootuk sëñ Maam. Sëñ Cheikh joxe ndigal ci nu tàmbali nag liggéey bi. Moo tax nu daje di waxtaane nu nuy Taxawale bis boobu bi dana ci agsi ci kanam. Ni ma ko waxee nag, jàngal nañu bare bare. Ñooñu ñëpp nag war nañoo bokk ci ñi koy delloo njukkal. Kon mooy lii nu bëgg nii, ñooñu ñëpp war nañ cee bokk. Ñi fi daan yebal seeni njaboot it ñu fiy jàng, ñoom ñëpp itam war nañ cee bokk. Képp koo xam ne itam yéene na ko yiw woowu rek, yiwu di am tuyaaba ba àddinay tukki, ku ko yéene yiw woowu itam war na cee bokk. Kon ñëpp war nañ cee dugal seen loxo ba loolu mën a sotti, ba yéene jiñ ci am mën a nekk. Li ci des nag mooy bis bi ñuy teg xeer wi, kañ lay doon ak na muy tëdde, danañ ko xamle ci kanam. Waaye liñ jublu woon rek mooy ñu xam li waral woote bi ak ñi koy woote ñan lañ ak li ñu bëgg a def itam lan la.
Ñun nag ñi ngi wax ci njaboot, ci taalibe yi nga xam ne dong yi nga xam ne ñoo jaaroon fii ci kër Sëriñ Maam, seeni waajur andi leen fi ñu fiy jàng alxuraan, te sëñ Maam doyoon leen te doonoon ko doy itam. Ci seen kàddu la ñuy waxe, donte nag néew nañ ci doole lool, xeebo nañ ci lool, waaye nag ndigal moom jafe rek. Kon ñi ngi woo mboolem koo xam ne si man nga mas ngaa jaar ci daara ji te seen waajur andi la fi, tegoon la ci loxol Sëriñ Maam, wala képp koo xam ne si mas ngaa jëflanteeg Sëriñ Maam, wala nga am yéene ci sëñ Maam, wala nga am yéene ci daara ji, ñooñu la ñuy woo ak bépp jullit boo xam ne bëgg na lu baax ci liggéey bii ñu naal def ci daara ji. Defe naa sëñ Seexuna ma jiitu junj na ko, junj nag doy na. Képp koo xam ne bëgg na lu baax daal, rawatina da dong yi fi jaaroon ñoo ci war a jiitu. Te ku ne xam na ne Sëriñ Maam li fi jaar, liggéey ba bii ñu sumb nii doyu leen, ñaar wala ñett rek mën nañ ko liggéey, te amul liggéey bu ko féete kaw. Ndax damay wax ne ku fekkoon daara joo xam ne xamoo sax boroom, nga defaral ko daara ja, araf alxuraan wuñ fa jàng da nga ca am sadaqatul jaariya la. Donte seen daara ba xamula sax, bu la ko yéenewut itam faaw da nga ci am tuyaaba. Loolu moom lu wér la. Kon liggéey bi, liggéey bu ko féete kaw amut. Ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di soññ mbooleem ku mas a jaar ci daara ji ak képp ku bëgg lu baax rek, ñu ngi la ciy woo di la tàllal loxo.
Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte bu baax ci bokk ak yéen jataay bu tedd bi, di leen nuyu ci turu Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy taawu Serigne Maam Ibrahima. Daanaka kàddu yi nag moom kàddu yi sant lay doon rek ak kàddu yi soññee, di sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu ci liggéey bi te laxasaayu di ci dox ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, di ci dox ba agsi ci fii. Ku ci nekk rek xëy na yeyoo soxlawoo sax ku la ci sant, waaye nag li Alxuraan di wax rek, wala tansawul fadla baynakum, lu ci waay jéego bu ci waay seqi rek rëy na ci ñun lool, ndax nit moom amul lu dut waajuram, amul lu dut kilifa am. Kon nag loo xam dalaa war ci sa kilifa, bu ay nit jógee di la ci dimbale, di la ci taxawal, ameel nga leen cant, ameel nga leen ñaan. Li ci des rek mooy di soññ suñ bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ñëpp, di soññ itam jullit ñëpp ci liggéey bi. Ndax man Sëñ Maam Ibra ni ma koy xoolee rek mooy kenn ci ay matul muslimin rek laa koy xoole, te loolu di loo xam ne benn jullit lislaamam du mat te la ko war ci digganteem ak ay matul muslimin yooyu rafetalu ko. Ndax nit ki bu jébbalee Yàlla léppam, dund ca ba Yàlla moom ko ca, kooka kilifa la ci kilifa islaam yi. Kon liggéeyal ko jullit ñëpp la war.
Def lu baax nag xew na, tasaaroo na, fenn fu nekk ña ngi fay taxawal daara. Waaye nag di fàttali jullit ñëpp ne def lu baax moom du doy, ndax dafa am lu nëbbu ci jëf yi, mooy doo xam jëf yi ngay jëf ban la ci Yàlla nangu. Moo tax loo ko bari la bari la it, waxtu wu nekk war nga ciy gën a soññ. Loo foo dégg bërëbu tuyaaba rek, nga fexe ba njëkkante ja. Fii nag moom nekk gi mu nekk bërëbu tuyaaba, loolu du lu kenn di nattable, ndax kiñ koy defal nekk na fi ba jóge fi. Kon du loo xam ne dañ naan xëy na woote boo xam ne xëy na gone mën na laa woo ci dara nga wuyu ko ca, mu dem ba yàgg ay yiteem soppiku, mu nekk ci leneen. Waaye lii moom ñëpp xam nañ ne ilaa yawmi diin yëfi suñ borom rek lay doon. Kon képp koo xam ne Yàlla mën loon na la ko, ñoo ngi la ciy woo te di la yéene yiw wi ci nekk. Te daa nekk loo xam ne day jagal tey, di jagal ëllëg, ndax ñiy wut alal bu ko barile, suñ déggoon yoon wi ci gën a gaaw mooy def ko ci yoonu Yàlla. Ndax ulama yi dañuy wax ne suñ boroom ni mu wootee ci dundale ci yoonu Yàlla, ne ku ma jox benn benn bu nekk danaa la ci fay 10 ca la gën a néew. Daf ko wax ci tabian commerce, nga xam ne nit ki bu jëndoo woon dara 100, su ko jaayee, su ca bénéfice 5 dërëm, xol bi day sedd guy. Yàlla nag ne la boo ma joxee benn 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 bu ne gën jaa néew, lu sa yéene doye di doye, dinaa la ca fay 10. Bu yéene jëfuloo nag, mën naa yu daañu fa li may isaa, mën naa dem ba kawe sa njort. Kon amul lu gën a ëppal solo nit ki jëf alalam ci yoonu Yàlla. Ñëpp di ko soxla nag, kuy door a jóg bëgg a barile, bëgg a mucc, soxla nga ko ci njëkkante ci def ci yoonu Yàlla. Ku dem ba am la nga jàppoon ne am nga ko it, war a dëgmal bis penc it, soxla nga ko. Ndax fa innama taqbalu min al ahmal ma rufi'a min al xalbi ru'yatuhu wa min al lisaani zikruhu. Jëf ju baax, xëy na ya ngay jëf ba jàpp ne nangu nañ ko sax, xëy na yooyu mën naa am dara tàbbi na ca, waaye mën ngaa def loo xam ne ba nga koy def sax yow fa nga ko defee fa nga ko fàtte, fekk suñ borom dencal la ci yiwu bare bare. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah, ñi ngi soññu ñëpp.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Dégg ngeen kàddu yooyu kilifa yi yëkkati ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyub lislaam la, ndax béréb bi bérébu lislaam la. Sëriñ Maam Ibra lislaam la doon liggéeyal ci ron Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Fii nga xam ne sëriñ bi ba mu koy sàkk ngir mu des daara la bëggoon. Sëriñ Maam nag kenn la ci ñi jëmmal loola, ndax nekk na fi ba jógee fi, jàngale alxuraan karim ak di yar nit ñi yarub lislaam la fi nekkee woon. Ñi seqoon ak moom loolu nag yëg ne defal na leen aw yiw, ñu bëgg ko delloo njukkal, ñoo daje di woote. Ñëpp la ñuy woo. Sëriñ Cheikh naa wax na ko léegi, Sëriñ Cheikh mi kilifa njaboot gi joxe na ci ndigal, soññee ci. Bañ fa demee di ko yëgal, daa xam ne Yàlla ko santaane, wax mu ne waaw fu bil ahdi, békke lool, njëkk caa dugal alalam, waaye bëgg it ñëpp tuyaaba ci nekk ñu jot ci, tax ñu war ko mu bëgg ñu yaatal ko. Ci loolu rek moo tax ñu di ko yëgal ñëpp, xam daal buntu daf yiw la, buntu daf mbaax la, buntu fexe ba say jëf du sànku la. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di ci seenu ñëpp it, muy taalibe yi, rawatina képp koo xam ne jaaroon nga ci daara ji wala nga amoon ko fi jaar, ni ko sëriñ Soxna waxee, wala sa dara jaar fi, wala sax nga bëgg yiw rek ni mu ko waxee. Waaye di ko yëgal mbokk yi, ndax sëriñ Maam kenn la woon ci mbokk yi, ci njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk ci wet yëpp. Di siyaare bu baax Sëriñ Basiru sunu waajur yi nga xam ne dëkkandoo ma woon di mbokkam. Kon bu ñëwee ci jataay bi, taaral jataay bi, doon kilifa gi, loolu du am solo la. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan su moom sàmm ko itam. Ñu ngi see woo ñëpp, di seenu ñëpp daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci soññee gu am solo gi nga xam ne soññe na ko ci liggéey bi li tax ñu woote ko, waaye jiital ci ku mat a jiital, te mooy ki nga xam ne moom tey mënees naa wax ni moom mooy njiitul kër gi, muy Serigne Cheikh, mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Sëñ Ilimaan tamit dégg nañ li mu wax, woo mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon ci daara ji ak nu ñu fi mën a jaaree ak ku leen fi mën a indi, ñu indi fi seen bopp wala seen i waajur andi leen fi, di si woo ñëpp ngir ñëw ci liggéey boobu. Waaye dégg na suñ jóg it mu woote ci kaddu kër gi, ñu ko al imaam daanale, ñu xam ni kenn la woon ci njaboot gi. Tudd na ci sànq ku mel ni Serigne Cheikh mi nga xam ne mënees naa wax ni moom moo tey moo nekk ci njabootu kër Cheikh Ahmadou Diégui, waaye di ko teg ci loxoom mu wooteel ñu mboolem koo xam ni ku bokk ak suñu maam la te nekk ci buntu kër Cheikh Ahmadou Dieng rek ci xalifa yi, nañ wax ne liggéey bi seen liggéey, ñii dañ see nekk rek di nab nabi di leen jàppale ba ngeen wuyu si. Kon ñi nga xam ne yéen lañ jiital si liggéey bi.
Waaye mboolem ni ko imaam tënkee sànq, buntu kër Sëriñ Tuubaa yi, Seex Seex ñëpp dañ siy dugg. Mees naa wax ni ñëpp si dëkk bi tey bu ñu yëkkatu kàddu, mayees naa wax ni buñ xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj, mayees naa wax ni fii leen jàngee alxuraanul karim. Kon ab soññe bu rëy la ci ñun, kenn ku ne ñu ngi ci mën nga def ko ci. Di leen fàttaliwaat programme bi rek, incha Allah na doon le 29 ci rajab, mooy 24 ci weer rajab bii ñu nekk, incha Allah rabbil karim, 9, 29 ci weer rajab bii ñu nekk, du tombe ak samedi ci le 10 février 2024, incha Allah rabbil karim. Xam naa di si woo ñëpp ci diggante 10h30 bu jotee des na fi tàmbali jàng fi alxuraan, gàttanoo ko gan yi waxtu 11h jàpp ba midi, incha Allah. Mboolem programme des na ko fi tënk. Kaddu mbooloo mi ak kaddu Sëriñ Cheikh mi nga xam ni moom mooy jiite liggéey bi ak kaddu njabootu Sëriñ Maam Ibrahim, incha Allah. Xam naa du ñàkk lii rek moom lañ fay yëkkati. Kon naa di soññ ñëpp, di bàyyi loo xel ñëpp liggéey bi, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.